Cheikh bi, waxtaan bi am na solo loolu, waaye dinaa tëjee ak yow nag point boo xamante ne mënta ñàkk. Ku xam sa ñaan xam ne yaa ngi ñaanal mbër, yaa ngi ñaanal kilifa yi ci réew mi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye combat Balla Gaye Gris Bordeaux, ñu bëri gis ni jaar na ci yoon, waaye wàllu mystique da cee am. Lan ngay wax sénégalais ci combat boobu?
Kolam combat bi sax, maanaam ni ñu foogee ne mystique am na ci, amu ci dëgg-dëgg. Butéel yi bëri na lool nag. Takk yi bëri na lool. Waaye gàllaaj, waaye mystique amu ci dëgg dëgg dëgg. Yenn yi ay naxaate la. Ay tiitalaate la. Ma ne bëri butéel taxuta bëri gàllaaj. Bëri takk ay ndomba yoo takk taxuta am gàllaaj. Yooyu yëpp ngeen gis yu ñuy def ne pour am yu ñu nëbb, yu ñu wane rek, waaye la ci suuf dëgg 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 duñ ko wane. Loolu nag duma ko wax ndax dafa ci am ñoo xam ne damay jëflanteeg ñoom, te bëgguma ñu ne sëñ bi de moo waxu lañ jëflanteeg ñoom, wax na ko fii, ñëpp jot ci. Loolaay bañ. Waaye nag ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, Balla Gaye na gën a defaraat taxawaayam te xam ne li ko dese ci làmb ji bëri na lool. Avenir mi ngi ci. Na gën a defaraat toogaayam, incha Allahu rabbi.
Chef, mbokk internet yi bàyyi xel 4appuis TV, di am mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen saa su ne. Ni ñu koy defee, di leen daralal ay kilifa wala ay ndaanaan yi nga xamante ne yéen a ngi leen bëgg a gis à travers 4appuis TV. Waaye ni ko noonu, tey la ñu dalal ndaw loo xamante ni suñu borom dimbali na ko ci wàllum ñaan, wàllum seet, mu ciy dimbali ñi nga xamante ni moo di jaamu Yàlla ak nit ñi nga xamante ne yitte woon nañ ko, mu di Serigne Fallou Diop Kalsaan. Si mu di Serigne Fallou Diop Kalsaan. Te nag moom la ñu dalal fii ci 4appuis TV, di am mbégte ak kontante bu baax a baax a baax dalal ko. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar fii ci 4appuis TV.
Auzu billahi sami al alim min ashaytan rajim. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di fay ab nuyoo yéen ñi nga xam ne yéenay waa 4appuis TV, di leen sant ci déplacement bi ngeen def ngir seetuñu, te xam ne fii képp ku fi ñëw rek, lépp loo fi jëlee rek du nekk lu dul xam-xam. Te ñun nit ñi moo ñu fi bàyyi te moo ñu fi teg. Te yonent bi te Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne: wa amma maa yanfa'u naas fa yamkusu fi ardi. Ki gën a mën a yàgg suuf mooy kiy jëriñ nit ñi. Lépp loo xam ne nag dañ koy jëfandikoo rek, mooy du lenn lu ngir bëgg jëriñ nit ñi. Kon bismillah.
Macha Allah, muy kàddu nuyoo yu am solo yi nga xamante ne noonu la nuyoo mbokki internet yu ñuy bàyyi xel. Waaye ni ma ko waxee rek, mu di koo xamante ne suñu borom may na ko ci li nga xamante ne moo di wàllum ñaan, mu ciy dimbali jaamu Yàlla yi. Waaye cheikh bi, tey dama bëggoon a dooree ak yow rek ci li nga xamante ni moo di wàllum seet ak wàllum lasraar. Doon na loo xamante ni sénégalais bëgg nañ cee gën a gindeeku fii nga xamante ni tey moo di ci nit ñi am jafe-jafe ak yitte ci nit ñi.
Waaw, jërëjëf. Laaj nga lu am solo. Laaj nga tamit lu mat a laaj ak mat a xam. Seet dafa nekk loo xam ne xam-xam la boo xam ni xam-xam la bu yaatu boo xam ne wuute na. Ndax nit ñi ni ñuy seetee bokkuñu. Waaye ñun ñi nga xam ne nag suñu borom jagleel nañu xam-xamu seet, ñun mën nañ ko lool nag. Waaye nag waxuñu ko ngir puukarewu, ndax dañ koy sant Yàlla suñu borom. Ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Seet dafa bëri ay façon. Am na ci ñuy seetee arxuwaan, am ñuy seetee ilmu raml, am na ñuy seetee ndox. Waaye ñun nag, nit ki moom, balaa ñu koy seetal, ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, dañuy soxla turam ak turu waajuram wu jigéen ak tenq loxo ndeyjooram. Buñ ko xamee nag, dana tax ñu xam lépp yi nit ki. Waaye nag du dagat nag buñ la seetalee ñu waxal la lépp, dañ lay junj rek su boobaa. Waaw, waaye nekk nag xam-xam boo xam ne xam-xam bu yaatu la. Waaw, ndax nit ki balaa nga koy xam dëgg-dëgg, faaw nga seetal ko. Buntu boo cay dugg, kër boo ciy dugg, da ngay jaar ca buntu ba. Tam mën nañ ne buntum ñaan mooy seet. Te seet nag mooy tànnaloo Yàlla. Lépp looy dugg nga seet ci mooy tànnaloo Yàlla, te loo tànnaloo Yàlla rek, suñu borom tànn la la ci gën. Kon seet daal nekk na loo xam ne lu yaatu la, te nekk xam-xam boo xam ne xam-xam bu yaatu la, muy xam-xam bu am solo. Ci tënk daal moom, nit ki moom ci ak seet moo ko mooy tax ak dundam jag, ndax seet ci lay xamee lépp fu mu mën a jaar pour jariñoo.
Wàllum lasaraar, cheikh bi.
Ilmul asrar, bu dee bi tafsil, maanaam ci baat bi rek, li muy firi mooy lu nëbbu, secret, mooy loolu lay firi. Waaye nag dafa nekk xam-xam boo xam ne xam-xam bu yaatu la, xam-xam boo xam ne nit ki noo ci soobee rek noonu ko ci tooyee. Day mel ni géej, nit ki mënul xam lépp, da ngay xam as lëf, keneen xam as lëf. Nekk na xam-xam boo xam ne Yàlla da koo joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xool ku ko neex mu xamal ko ko. Waaye nag xam-xam bi nag nekk na xam-xam boo xam ne dañ koy jàng. Man ilmu asrar, suñu borom dogal na ne jàng naa ko, xam-xam xam naa ko, tërbiya naa ko, lenn li jàng naa ko, lenn li nit ñu baax ñu Yàlla may yéene nañ ma ko yëkkati jox ma. Waaye nekk na xam-xam boo xam ne xam-xam bu yaatu la. Ndax ilmu asrar dafa bëri ay façon, ndax dafa bëri ay yoon. Ndax ki nga xam ne doomu aadama, pour nga ñaan ko dëgg ci xam-xam asrar, faaw nga xam tabiam xam moo xam, ndax doomu aadama yi suñu borom dana leen di bindee ci ñetti ñeenti tabian yu bokkul. Ñii ay maa yu lan, ñii hawa yu la, ñii naar yu la, ñii turaab yu la, maanaam li ñu naan suuf. Kon nekk na xam-xam boo xam ne xam-xam bu yaatu la. Nit nag mën na cee jaaroo jariñu ci, nit mën na cee jaaree yàqu ci, ndax lépp dafa nekk ci biir, dafa nëbbu.
Xam-xam ci kaw gàttal daal, xam-xam bu am njariñ la.
Macha Allah, mbokk yi, mi kàddu leeral yoo xamante ne mënul woon ñàkk ñu leeral ko ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. Waaye cheikh bi, xam naa bu ma génnee foofu dinaa ñëw ci beneen point boo xamante ne jamono ji yittil na ñi nga xamante ne ñoo di góor ñi nekk ci néegu sëy wala ba ci ndaw ñi nga xamante ne tey ay góor lañ te amaguñu soxna, mu di wàllum impuissance sexuelle. Te léegi bëri na loolu, cheikh bi, ci li nga xamante ne moo di ci réew mi.
Waaw, néew doole kàttanu sëy moom yàgg nañ koo wax. Ku miin, ku ñu miin suñuy waxtaan, yàgg ngaa dégg liñ ciy liggéey. Xam-xam la boo xam ne dañ koy liggéey te lépp nag du génn Alxuraan. Liñ ci liggéey, képp kuñ ko jox, ni ma ko yàgg a waxee rek, sa awra dana dëgër, dana dijji, dana yaatu, te da nga mën a sëy ak ñeenti jigéen. Maanaam bu dee am nga ñeenti soxna, da nga mën a sëy ak ñoom ci génn guddi. Bu dee am nga benn soxna, da nga mën a sëy ak moom tamit benn ñeenti yoon ci guddi te du ko wàññi dara. Loolu nag dafa nekk loo xam ne xam-xam bu yaatu la. Xam waaye nag balaa ñu koy jox nit nag, faaw dañ koy seetal ba noppi, xam lan moo waral impuissance sexuelle, lan moo ko waral, la tax mu néew doole kàttan, ndax li koy waral dafa bëri. Mën naa ci citer rab dana ko def, ndax rab day delloo awra. Awra day jëkk ñi mu tolloon, jékki-jékki gis ne muy wàññeeku. Stress da koy def ci nit, ndoxum siti da ko, li koy waral ci nit bëri na. Waaye képp koo xam ne suñu borom dogal na la ñu jëflante yow ci wàllu néew doole kàttanu sëy, wallaahi da nga gis résultat. Nit ki nag mën ngay am doom te doo doon góor. Xam loolu am na, ndax mën nga sëy ak sa soxna rek gaaw a àgg ndox moom mu baax mu jur doom, waaye sa soxna dana xam ne yow mii doo góor, ndax lim soxla dëgg-dëgg ci kàttanug sëy joxo ko ko. Ci kàttanug Yàlla daal, xam-xam la boo xam ne saafara bi mi ngi fi, te ku ñëw incha Allah dinañ ko faj.
Macha Allah, ku ñëw dinañ ko faj, suñu borom may ko ci ab ñaan goo xamante ne rek ku mu ci ñaanal li nga ci gis njëriñ. Waaye cheikh bi, leneen li nga xamante ne soxal na suñu mbokk sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew, tukki, li nga xamante ne moo di këyit tëleen ca fa nga xamante ne moo leen nekk, suñu borom may la si ñaan goo xamante ni yaa ngi ciy liggéey di ci bëggal ay doomu aadama yoo xamante ne saafaral nga leen ko.
Waaw, wàllu këyit moom liñ ci am ci ay résultat moom kenn xamul lu mu toll. Doy na ci firnde suñu borom dogal na ne lii nga xam ne mooy jumtuwaay bi nga xam ne yor naa ko ci doxee samay soxla. Ñu nekk bitim réew ñoo xam ne ñoo booloo jënd ko yónnee ma ko, ndax li ko waral mooy ñu jëflante ci wàllu këyit. Ba am na ci ñoo xam ne màggal Tuubaa gi fi la leen war a fekk ci kàttanu Yàlla suñu borom. Loolu nag namewuñ ko, dañ koy sant Yàlla. Waaye képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am jafe-jafey këyit moom, boo ñëwee ci kàttanu Yàlla danañ ko xool, incha Allahu rabbi, lu ñuy saafara la, nekkul lu yàgg, lu ñuy saafara la, suñu borom may la ay këyit. Jëmul ci waa bitim réew ba ci Sénégal gi sax, tribunal ak bépp këyit boo mën a soxla moom, ci kàttanu Yàlla incha Allahu rabbi, boo ñëwee danañ ko xool, ñaanal la ci suñu borom faj ko. Loolu moom am nañ ci secret yu wér yoo xam ne buñ ko ci liggéeyee, képp kuñ ko liggéeyal, wallahi xansim di nga ci gis ndam, di nga ci gis lu kawe sa ñor, ndam lu kawe sa ñor di nga ko ci gis incha Allahu rabbi.
Macha Allah, pour yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a jokkoo ak moom, numéro baa ngi noonu ci suufu écran bi. Képp ku ci jokkoo ak moom rek di nga ko jot incha Allah. Waaye cheikh bi, ma ñëw tuuti ak yow rek ci li nga xamante ni moo di wàllum xam-xam bu ñuul, parce que doon na loo xamante ne jamono ji ni ñi ngi koy jëfee te xamuñu lan mooy xam-xam bu ñuul.
Waaw, xam-xam bu ñuul maanaam dafa nekk loo xamante nit ñi dañ koo xamul, dañ koo réere. Ndax xam-xam bu ñuul boo koy dégg, ñu bëri dañuy foog ne ay béjjën la, ay tuur deret. Déedéet, xam-xam bu ñuul mag ñi bu ñu ko daan wax dëgg mooy reen ak sunguf ak yi muy àndal, li nga xam ne ci garab la daan jugee ak yooyu noonu. Te man nag dinaa ko jëfandikoo, ndax man la may defal nit mu ubbeeku mën naa gën a gaaw lool ci xam-xam bu ñuul ci sunguf. Ndax nit dana ñëw di bëgg a ubbeeku, boo ko joxee Alxuraan mën na koo yeex ndax taq-taq yi nekk ci moom. Waaye bu fekkee sunguf nga jaar ak moom, wallahi lazim da nga ubbeeku. Gis nga sunguf si nga xam ne suñu borom dogal na ni ma koy liggéey ci lu bëri, ci lu jëm ci wàllu ubbeeku. Képp koo xam ne jox naa la ko nga koy jëfandikoo, du mat bis ba bis ba des, lépp loo yóotu, buntu wërsëg bu tëjewoon ak nu mu tëjee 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 ak gàllankoor bu nekk ci yow, dana ko raxas ba mu set wicc. Te lépp nag day ànd ak Alxuraan. Man lépp lu may liggéey dama ci boole Alxuraan. Sunguf si Alxuraan lañ koy mooñee. Loolu nag lu wér la, ndax maa farratnaa fil kitaabi min shay'in, Yàlla dafa wax ne lépp a ngi ci Alxuraan, lépp li ngi ci Alxuraan. Kon nag képp koo xam ne suñu borom dogal na ni moom nga ñu jëflante yow ci côté boobu, di nga am résultat ci li nga bëgg incha Allahu rabbi.
Macha Allah, cheikh bi, muy kaddu yu am solo yoo xamante ne ba tey rek mbokk yi ñuy bàyyi xel, lii la ñu sabab lu ci jotaay bëgg képp ku koy bàyyi xel rek nga mën cee jàng jëriñu ci, te kaddu yi ku ko dégg rek ku ne di nga ciy jëriñu. Waaye cheikh bi, li nga xamante ne bëgg naa aussi ñu waxtaan ci mujj wàllum xalwatu. Wàllum xalwatu aussi tamit ëlëm na ci bopp yu bëri, waaye bëgg naa tey nga leeral ñu ci tuuti.
Waaw, wàllum xalwatu nag dafa nekk loo xam ne dafa doy waar, ba tax na daa nekk duñ ko defal gone. Duñ ko defal gone, ndax bëri wane gone yoo koy defal, suñ borom dañ leen samp, ñu samp leen bañ kawe, mu tijji leen ci lépp. Waaye mën nañ cee jaaree bew, ndax mag li mën a téye gone mënu ko. Gone bu amee as tuuti rek mën naa ko ma beew, mën na koo dikkal, te seytaane mën na koo fëkk. Moo tax képp koo xam ne suñu borom, ndax xalwatu dafa nekk liggéey bu doy waar loo xam ne moo doy waar loo xam ne képp koo ko defal du yemoo mukk mukk koo ko defalul.
Wallahi lazim, képp koo ko defal du yëm ak mukk doog. Sëriñ bu taayal nag munu ko. Sëriñ bu bëgg WhatsApp lu ëpp lu bëri, koo xam ne da ngaa dañ kumpa, munu ko.
Liggéeyam yombul.
Liggéeyam yombul, déedéet. Ndax ñun suñ borom boole nañu, yor nañ tur Yàlla woo xam ne liggéey nañ ko ba am rawxaan bi, am xuddaam bi, ba suñ borom boole ñu yabal ñu foo xam ne heure bu ñu ko soxlaa, bu ñu fa demee, bu ñu fëggee, bu ñu ko ñu wuyoo, mu wuyu ñu. Loolu nag dañ ko koy santee, waxuñu ko ngir puuk réew, waaye dañ koy santee. Waaye maa ngi tàllal loxo ñi nga xam ne suñ borom dogal na leen ñu dem fu ne, seeni aajo fajowul, nañ ñëw ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi. Bu ñëwee de, buñ jaaree ak ñoom foofu, wallahi xasim, lépp luñ daan wuti mu të, bu ñëwee fii danañ ko ci am, incha Allahu rabbi.
Incha Allahu rabbi. Cheikh bi, beneen mbir boo xamante ne aussi ku ne Sénégal xam li nga xamante ne noonu la ñuy dundee ci wàllum defante, wàllum leneen ak leneen ci ay mbir. Nit ki nga xamante ne dafa bëgg a ne ci bërëb, bëgg fa yàgg wala mu bëgg a jiitu, suñu borom may la ci ñaan goo xamante ne bëri na ñoo xamante ne tey seede nañ jëf jooju nga xamante ne dund nga ko ak ñoom. Loolu lan nga ciy wax ñi nga xamante ne tey bëgg nañ loolu fa ñuy ne?
Leen laa la ciy jox. Suñ borom dogal na ni am na ci ñoo xam ne ba ñuy jëflanteeg ñoom de, fañ leen joxoon ne fa lañ amoon lu mel ne contrat wala lu mu doon, fañ ko amoon, daj bañ leen joxoon ne dañ leen fee war a jëlee de, wees na bu yàgg te ña nga fay doxal ba léegi. Ci kàttanu Yàlla, loolu moom samp nit ci bërëb wala saxal nit ci bërëb. Wa qiila qudu ma al qaidin la Alxuraan wax. Da ngay toog, képp ku bëgg nga toog ak moom, ñoom ñoo fay des, waaye képp ku la fa bëgg a jëlee, wallahi alazim, dana dem, yow nga toog. Képp koo xam ne samp nañ la ci bërëb, am ñu lay xeex, ñëwal, danañ ko liggéey ci alliwoy xànjar. Alliwoy xànjar ji danañ ci liggéey koo xam ne da ngay xëccoo, moo xam góor ngay xëccoo, moo xam jigéen ngay xëccoo, moo xam place la boo xam ne da nga koy xëccoo. Wallahi bu ñu la ci liggéeyee ci kàttanu Yàlla, insha Allahu rabbi, yow moom ñi ngay xëccoo danañ bàyyi, yow yaay jot. Ba ci fay bor sax danañ ko ci liggéey. Ku la yoreel bor teew laa fay, mu bu ñëwee danañ ko xool, bu amee li mu la fayee, wallahi bu ñu ko ci liggéeyee dalay fay nu mu gën a gaawee, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanu Yàlla. Yaakaar naa ne loolu kàddu yu ñàkk la yoo xamante ne mënul woon ñàkk ñu waxtaan ci ak cheikh bi, indi ci ay leeral yoo xamante ne sénégalais ku ci ne rek di nga ci mën a gindiku, dimbaliku ci bu baax a baax a baax. Mu di Serigne Fallou Diop Kalsane, di ko xamante ne suñu borom may na ko ci wàllum ñaan, wàllum lasraar, mu ciy dimbali ñi nga xamante ne moo di jaamu Yàlla yi. Waaye cheikh bi, waxtaan bi am na solo loolu, waaye dinaa tëjee ak yow nag point boo xamante ne mënta ñàkk. Ku xam sa ñaan xam ne yaa ngi ñaanal mbër, yaa ngi ñaanal kilifa yi ci réew mi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye combat Balla Gaye Gris Bordeaux, ñu bëri gis ni jaar na ci yoon, waaye wàllum mystique da cee am. Lan ngay wax sénégalais ci combat boobu?
Kolam combat bi sax, maanaam ni ñu foogee ne mystique am na ci, amu ci dëgg-dëgg. Butéel yi bëri na lool nag, takk yi bëri na lool, waaye gàllaaj, waaye mystique amu ci dëgg dëgg dëgg. Yenn yi ay naxaate la, ay tiitalaate la. Ma ne bëri butéel taxuta bëri gàllaaj, bëri takk ay ndomba yoo takk taxuta am gàllaaj. Yooyu yëpp ngeen gis yu ñuy def ne pour am yu ñu nëbb, yu ñu wane rek, waaye la ci suuf dëgg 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 duñ ko wane. Loolu nag duma ko wax ndax dafa ci am ñoo xam ne damay jëflanteeg ñoom, te bëgguma ñu ne sëñ bi de moo waxu lañ jëflanteeg ñoom, wax na ko fii, ñëpp jot ci. Loolaay bañ. Waaye nag ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, Balla Gaye na gën a defaraat taxawaayam te xam ne li ko dese ci làmb ji bëri na lool. Avenir mi ngi ci. Na gën a defaraat toogaayam, incha Allahu rabbi.
Cheikh bi, lan ngay tàggatoo ak sénégalais ci nawet gi nga xamante ne lañ nekk ak ñi nga xamante ne noonu la dooree? Bëri na ay dégâts ak ay yàq-yàq yoo xamante ne mi ngi ci réew mi tey. Bu doon ñaan wala looy ñaaxaat sénégalais rek, ku ne mën a farlu ci li nga xamante ne moo di nawet gi.
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla suñu borom, ndax suñu borom du def mukk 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 loo xam ne day lor ab jaamam. Wa ma asaabakum min musibatin bi ma kasabat aydikum la Alxuraan wax. Bépp musiba boo xam ne suñu borom wàcc na ko, jàppal ni yow yaa ko sabab ci say loxo. Te lii nga xam ne ndox mi nga xam ne kii wàcc na fi ci réew mi, raxas na lu bëri, taq-taq yu bëri dem na. Waaw, man nag sant Yàlla laa ci gis, waaye nag nañ bàyyi jàmmat ji te sant Yàlla moo gën, te xam ne lépp lu suñ borom daa am lu mu ci namm moo tax mu def ko, incha Allahu rabbi. Kon ñi ngi tàggu ñëpp, di nuyu ñëpp, di baalu xaq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Macha Allah.